Kon tey àdduna du yàgg ba ma jël ay vidéo di ko wane, parce que sama yaay jigéen la. Ma ñàkk sama ndey ak sama baay, Yàlla bu ma tekki ci àdduna, Yàlla bu ma teral sama yaay. Sama yaay duma ko waat ci ay affaire ñàkk fayda yi, jamais. Gel bi dafa ñëw ci man ne daf ma nopp, ma ne ko man sama yaay laa nopp, comme yi may foowee rek ak sama fans yi, comprendre nga. Mu dem ba convaincre ma ne ma daf ma bëgg te Yàlla tax, nekkate yow dafa comploter ak coach. Coach message na ma ne ma Tafi ak ni nga mel si moo si TikTok bi yaay def appel vidéo yi comme ça. Ma ne ko man gel bi sama kii la, copine la, dañuy génn, yàgg na may envoyé ay vidéo xool intime, ma koy muñal, ma koy suturaal du moins, ma naan muñal. Kon tey àdduna du yàgg ba ma jël ay vidéo di ko wane, parce que sama yaay jigéen la, moo ma jur. Mais gel bi nee na daf may chantage, nee na dafa jël vidéo yi jox ko coach. J'avoue, def nañ appel vidéo maak moom, j'avoue. Te bu génnee amul problème, góor Yàlla laa, waruma góor, jigéen laay wër, comprendre. Nit day juum te jàngal na ma lu bari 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 bari. Voilà, gel bi je pensais que mooy ku baax la. Nee na ma Almadi la dëkk, photo mi ngi nii. Man du ma tricher, man du ma wax lu nekkul ci man. Dama am lu ma metti trop, moo tax ma dénoncé ko. Voilà, parce que gel bi neen dafa bëgg yàq sama carrière pour nit ñi bàyyi ma et tout, nit ñi xam ni que man baaxuma et tout, voilà. Mais moom moo ma doxaan, mu nekk sama copine. Donc tey je pense que tey moom am naa droit dund ak moom intimité, voilà. Donc tey moom bu demee ba bëgg tey jël samay vidéo tas ko, amul problème, damay jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Mais moom vidéo yi ma envoyé, àdduna du yàgg ba ma dugal ko, ndax sama yaay jigéen la, moo ma jur. Anyway, amul problème, Yàlla moo fi nekkal ñëpp. Awma benn intention bu bon ci mooy ci moom. Barki Cheikhul Khadim, Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow Fama.